Jërë ngeen jëf. Ñaari manifestation yi waa F24 bëggoon a tekk tey ak suba ci réew mi, préfet bu Ndakaaru tere na leen ko ba teg ci tegal leen fa mu ko teg ba aye leen ko. Ubbi L'Observateur, préfet bu Ndakaaru di Moxtala Tine nee na ay manifester muntaam ci dëkk bi, ndax réew mi dafa jóge ci fitna, fitna jooj ay bakkana ci des te xol yi giifaguñu, naqar yu wàccagul. La Tribune nañu du loole rek la joxe ne ay raison yi tax mu tere manifestation gi. Nee na dañoo toll ci wattaayu Tabaski, dëkk bi laajul ay rassemblement bay manifestation. Ñoom ñi bëggoon a rassemblement ak manifestation di waa F24, La Tribune nee nañ dégg nañu li préfet bi wax, donte yeeyu leen yanuwul maanaa ci seen gis-gis. Ndaje mi ñu namoon tey ji ci àjjuma ji ca Place de la Nation dinañu ko teg ci suuf, waaye seen marche suba bi moom dañu koy def. Le Quotidien nañu waa F24 nappaaje nañu arrêté bi préfet bi def ngir aay leen seen manifestation yi. Sud Quotidien bind ne waa F24 seen méga rassemblement bi ñu bëggoon amal tey ji ca ngoon ca Place de la Nation, rassemblement ba do am. Préfet bi bloqué na opposition bi, terewul source ak gàtt xel weesuwul lu mat 16 bakkan rot ci réew mi ci manifestation yu fi amul bu yàggul. Nit ñi di ko jooy, seeni ronkoñ feregul, nga ne da ngay bëgg a woote ay rassemblement ak i mars. Tribune nañu ndaw yi ko gérer li ñu jàpp mooy waa F24 seen yéene mooy bëgg a yokk ci xarmi karaw, bëgg a xambu taal bi ba ñu gisaat yeneen bakkan yu rot ci réew mi. Ñeneen ñu am lu leen jaaxal ci doxalinu F24, li Quotidien nee nañu ci xëtamu njëkk mooy waa Coalition républicaine Sàmm Suñu Réew. Li ñuy ñaawlu ak di ko naqarlu nee nañu mooy fitna ji am ci réew mi, ay nit faatu fi, lu bari yàqu ci, te ba léegi ñoom waa F24 kenn déggu leen ñu wax ci. Ñi ci wax di ñoom Felwine Sarr, Boris Diop ak Bougar. Coalition républicaine Sàmm Suñu Réew ne ñooñe manees na leen a tuddee nu nekk ba mu des ay intellectuel, ndax li ñuy wax ci mbir mi ak ni ñu ci doxalee ab intellectuel du ko def. Ñu def demi tour dellu ci L'Observateur, mi ngi ñuy nettali ndaje mi amoon démb ca Palais de la République ci diggante président de la République ak patronat beeg secteur privé bi ci réew mi. Ñettee woon ca ndaje ma ak la ñu fa doon waxtaane, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Secteur privé bi la leen yóbboon ca Macky Sall, Les Échos nee nañu dox tànki jàmm de médiation ci la bokk ba lu mel ne li xewoon ci réew mi bañ fee amati. Ca ndaje ma, Les Échos nee nañu kii di Abim Ndaw xam leen na fa ne li état bi ñàkk ci manifestation yi, entreprise yi ñàkk ko ci manifestation yi, ménage yi ñàkk ko ci manifestation yi, jege na 200 milliards bu weesoo bakkan yi ci faatu. Bakkan yooyee ci faatu, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne waa Pastef wax nañu ne romb na 16 bakkan ñuy wax. Nee nañu ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi te ñu xam leen mat nañu 20 doomi aadama ak 6, te am na yeneen ñeenti nit yu faatu yoo xam ne jotaguñ leen a identifié. Li ñu am ciy blessé ci diggante Ziguinchor, Bignona, Daaru Muxti ak Ndakaaru nee nañu toll na ci 500 blessé. Ñoom waa Pastef it nee nañu gis nañu ci manifestation yi 100 manifestant yoo xam ne bal blanc la ñu leen dóor ak 8 manifestant yoo xam ne bal réel la ñu leen dóor. Le Témoin bind ne ci jamonoy xayma ak wàññi loraange yi tukki ci manifestation yi ci foofee fa la ñu toll. Amnesty International Témoin nee nañu wax nañu ne ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi ñu weesu toll nañu ci 20 doomi aadama ak 3. Cité bii ñu naan cité imbécile dara desatu fa. Source wa nañu police moo fa jaar, fajaru leen wàcc fa, jàpp fa ñu bari. Li leen ko yóbbee, journal bi nañu moo di keroog ca manifestation yi dañoo gis ci askan yi ñu wàccoon ci tali bi bloqué autoroute bi, moo tax bi fi dalee waa police def fab descente, ku ñu xool amoo d'identité baa ñu fekk ci yow ay ngànnaay ñu jël la yóbbu.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali manifestation yi F24 na moon a amal tey ak ëllëg ci samedi gi. Préfet bu Dakar tere na lépp. Kilifa yu F24 nekk ne bu tey bi moom nangu nañ ko, dañu koy bàyyi, waaye bu samedi bi moom suba dana am ci VDN bi lañu ko bëgg a defee. Fitna gi woon barke démb, waa Pastef nee nañu 30 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Am na it yeneen ñeent yoo nga xamante ni ba tey identifié guñu leen. Li mu waa Pastef nag yemook ñooñu Macky Sall yi di leen tuumal ne ñoom ñoo recruter ay nervi ngir jaxase réew mi. Coowal suuf ga ca Géejawaay, OFNAC dugal na ci loxoom. Àllarba ba léegi mu ngi ciy déglu ay nit. Lépp a ngi tàmbalee nag ci ab plainte boo bu tukkee ci benn collectif jëm ci njiital bureau des domaines. Mu doonoon xibaar yi mbulaguñu seen ñoñ ñuy wax waxi manifestation yokk ci jamonoy Tabaski bi nga xamante ne borom kër yëpp a ngi ci biti di daw wutali lu ñu amee xar ak yeneen. F24 nag ne li préfet wax dégg nañ ko, manifestation bi tey nangu nañu ko bàyyi, waaye bu ëllëg bi moom dafay am. Ci VDN bi lañ koy amalee, ndongo ka.
Benn manifestation du am nag ci aljuma ji ca place de l'Obélisque. Préfet bu Ndakaaru daal day gàntal nag ndaje mi fa waa F24 bëggoon a woote tey jii ci ngoon. Mortale Tine di wax nag lan moo waral mu daal di jël nag dogal bu ni mel.
Lu jëm ci rassemblement bi nga xamante ni mouvement Y'en a marre déclaré na ko, préfecture mu ngi ko jot talaata. Te niñ ko xamee, yoon dafa tëral ni boo buggee def manifestation ci voie publique, da nga war a jébbal bataaxal bi préfet bi 3 fan ci ginnaaw. Mooy bis bi nga ko déposé du ci bokk, bis bi manifestation bi am également du ci bokk. Donc biñ ko xayma, gis ni ñoom respecté wuñ délai boobu, moo tax ñu yëgal leen ko, wax ni leen donc seen déclaration bi dafa irrecevable.
Waa F24 ni nangu nañu nag sàmmonte ak aaye bi nga xamante ni moom la préfet daal dee aaye nag seen ndaje mi. Mamadou Mbocco mooy coordonnateur gile plateforme.
Fas yéene wu ñu lakk pëna, fas yéene wu sànni xeer, dañu bëgg a toog ci benn bërëb wane ne suñu naqar. Loolu wax dëgg Yàlla gisuma lu tax ñu war ko mën a dindi.
Bu dee nag nangu nañu li préfet wax ci seen mobilisation bu àjjuma ji, terewul waa F24 ni samedi moom kenn mun leen a tere amal seen doxuk ñaxtu ci VDN bi diggante autopont bu Saint-Lazare jàpp nag École normale supérieure. Waaye préfet bu Ndakaaru ni jamono ji nga xamante ni moom la ñu taamu nag moo baaxul ngir amal gile manifestation. Mortale Tine.
Mais bu loolu wéyee, gis nga manifestation yi dafa juróon njàqare, te tey jii am na ay famille yoo xamante ni ba tey daanaka dencaguñu sax seen ñi nga xamante ni ñàkk nañ ko ci manifestation yooyu. Donc ñooñu mën nañoo jàpp ni ñu ngi ci période de deuil. Waaye également gis nañ ni manifestation yi passé, yàqute yi mu indi. Donc tey jii bu amee loo xamante ni ñëpp ñu ngi koy sàkku, mooy dal, jàmm dellu si ba ku nekk mën a continuer di wéyal ay yitteem.
Waaye waa F24 ci ab communiqué mel ni nag ku naan ala accu, ñoo mënuñoo dégg nag li préfet daal dee wax. Faaw nag dañuy wàcc ci mbedd mi samedi ji, bu ku nekk nag ŋànkee fi nga ŋànk. Dakar ku wattuwul nar naa dundaat nag bëccëgu fitna kese.
Ndongo Ka, jërëjëf. Fitna gi woon barke démb Njaay, waa Pastef nee nañu 30 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Am na it yeneen ñeent yoo nga xamante ni identifié ñu leen ba léegi. Pastef nag démb lañ ci doon dajeek taskatu xibaar yi. Ñu ngi sàkku sax ci ki nga xamante ni moo di ministre de l'Intérieur mu daal di tekki ndombol tànkam ba noppi ñu ubbi ay enquête ci événement yi woon ci weeru mars atum 2021 ak yi fi xew barke démb. Omar Mbow.
Parti Pastef daal dina xamle ne ci manifestation yu ñu génn, 30 nit ñoo ci faatu, ñeent si ñoom kenn xamagul leen. El Malick Ndiaye di chargé communication bi les parti.
Présenté suñu ay condoléances mbooleem ñi nga xamante ne nii ñàkk nañ ci seen bakkan, maanaam ñi ñu wooyee les victimes de la tyrannie wala les martyrs du mois de juin, parce que y en avait mars 2021. Mars 2021 wàññi woon nañ lu mat 13 doomi aadama, ay ndaw yu ci ñàkk seen bakkan. Juin ñi ngay wàññi, wàññi bi tëë jeex, ndax saa yu ñu xëyee ñu annoncé ñu yu bees ñoo xam ne ci blessé yi nga xam ne ñu ngi nekk di génn àdduna, waaye ñeent yoo xamante ne nii identifié guñ leen.
Ginnaaw bu ñu xamle li nu mel nag, El Malick Ndiaye ak ñi mu àndal daal di wone benn vidéo buy wone ne bi ñu sukkandikoo ci ñoom dafa woroo ak li police nationale wax. Ci gis-gisu cellule communication bu parti Pastef nag, jëwriñ bu ñu dénk biir réew mi ak bu yoon dañoo war a démissionner.
Su fekkente ne 2021 da nga ne ay force occulte dañ fi dugg, jëloo matuwaay yi tax force occulte bañ fi duggaat, te nga yore kaaraange réew, 2023, 2 ans après, force occulte yi duggaat def lu gën a ñaaw, da ngaa war a démissionner parce que c'est un aveu d'échec. Noonu le ministre de la Justice war a démissionner, parce que lii ji njàkk mooy njàkk li xew ci réew mi yépp, justice bee ko waral.
El Malick Ndiaye ak ñi mu àndal di laaj Macky Sall itam ngir mu jàpp nervi yuy lëmbe jamono ji Sénégal, ak it mu ubbi ab blanquette ñeel nit ñi nga xamante ni dañoo faatu ci manifestation yi.
Na désarmer tous ces nervis là, yóbbu leen ci, moo xam dañ leen di tëj prison, moo xam lan la ñuy def, parce que il faut ñu ubbi ay enquête. Donte yàgg nañ annoncé ay enquête, mais il faut ñoom ñu ubbi ay enquête, parce que ñii dee ñi seen dee du nul. Bu ñu ko deful tamit, dès mars 2024 nous allons le faire.
Parti Pastef di laaj itam takk der yi ngir ñoom tamit ñu bañ bépp ndigal bi nga xamante ni dafa jóge ci seeni ay supérieur te mu warook ak seeni engagement.
Omar Mbow, li mu waa Pastef yooyu nag dafa yemook ñooñu Macky Sall yi, ñoom itam di leen tuumaal ne mbirum nervi yooyu opposition bi moo leen fi andi te dara taxu leen a jóg ngir jaxase réew mi. Task force républicaine démb la doon dajeek taskatu xibaar yi, àdduna it ci verdict bi tukkee ci atte gi ñu doon atte Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba ci sax ñetteelu candidature bu Macky Sall. Abdourahmane Diallo.
Ñooñu Macky Sall yi daal di setal seen bopp ci lu jëm ci mbirum nervi yi nga xam ni nemmeeku nañ ko ci manifester yi ñu génn. Ñu jàpp ni opposition bi moom moo am ay nervi. Biram Faye mooy coordonnateur task force républicaine.
Soxlawuñu nervi, xamuñu nervi, recruté wuñu nervi. Gis ngeen militant APR yi di tàccu ci ginnaaw. Ñoom ñoo ànd ak président, gëm ko ak sénégalais yi. Ay militant la ñu yor, yoruñu ay nervi. Ñoom ñoo xam nervi, ñoom ñoo koy utiliser, ñoom ñooy ànd ak ñoom, ñoo leen di fay. Leneen li, bu fekkee dañuy wax dëgg rek, yéen ñëpp xam ngeen ne depuis 2 at ay këru ay kilifa yu bokk ci nguur gi rek la ñu attaqué, muy.
Farba Ngom, muy Matar Ba, muy Latif Coulibaly, muy Serigne Mbaye Thiam, muy siège Mansour Faye. Donc loolu kujje gi ñoom ñoo ko def te yéen ñëpp ngeen seen i gët.
Parti bii nga xam ni ci nguur gi la bokk, ñu xamle ni Ousmane Sonko ak ay ñoñom dañu bëggoon jaxase réew mi.
Li am solo te ñëpp war ko jàpp mooy lii nga xam moo leen tax a jóg, mooy salfaañe suñu unité nationale, mooy daaneel koom-koomu réew mi, mooy fexe ba tas réew mi, indi fi xaajaloo ci ay xeet, ay waaso. Loolu ñëpp ko war a ñaawlu te ñoom loolu moo leen taxoon jóg.
Task force républicaine di yokk di xamle ni verdict bi nga xam ni dafa jëm ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko day wone ni yoon dafa tëddee njaxanaay.
La task force républicaine.
Task force di rafetlu taxawaayu justice ci mbir mi, ndax li mu jot a gis moom mooy ci lu jëm ci wàllum seq diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko tax na ba mu requalifié waat fee yi. Li ni mel a tax mu génnee dogal bi nga xam ne dogal na ko. Li ni mel day wone ni rek dafa tëddee njaxanaay.
Et incitation à la
Task force républicaine di gën a dëggal taxawaayam, ñuy xamle ni Macky Sall mooy seen candidat ci atum 2024 ba noppi, ñuy yokk di xamle ni tamit jamono jii nii seen xel newul ci toxal ay élection.
Abdourahmane Diallo, barki Dembo Ndiaye, barki Dembo Ndiaye, ngeen baal ma, Macky Sall ma nga woon ca Touba, xalif général des Mourides daal di ko dalal, waxtaane ñu njort ne waxtaane nañ li ci réew mi. Boobaak léegi nag ñu bëri ci kujje politique bi ña ngay dem Touba. Barthélémy Dias, maire ab Ndakaaru, dem na fa daje xalif général des Mourides. Niki noonu it kii nga xamante ni mooy njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, ba mu génnee audience ak kilifa gi sax, moom Bougane Gueye daal dina def ab déclaration demee jëme ci taskatu xibaar yi, waaye lu mu ca xamal mooy nanguwul benn yoon ñuy toxal élection présidentielle gi ñu nama amal ci atum 2024. Ñu teewlu ko ci.
Dàq ay élection moom, mënuma yaakaar ne danañ ci ànd. Boo ngeen fàttalikoo, artu woon naa sax ci fan yële ne lii muy organiser di dialogue, li mu ci jublu mooy dàq élection yi. Mais ñun dañu bëgg calendrier républicain bi ñu respecté ko. Dàq ay élection Sénégal mësta am te Macky Sall du ko fi indi. Ni ñu xeexee troisième mandat, noonu la ñu fas yéene jatoo pour dàq élection yooyu bañ a am ci Sénégal. Sénégal réewu jàmm la, réewu dal la, réewu tawféex la, comme ni ma ko waxee léegi sëñ bi. Te it xam na ko, mu ngi ciy ñaan. Kon wax naa sëñ Mountakha ne ko kenn dong la jàmm réew mi nekk ci ay mbaggam, mooy président Macky Sall. Te bu ko doxalee rek, incha Allahu rabbi, réew mi am jàmm. Président moom bu wootee, ñi ko wóolu sañ nañ ko wuy ji, mais ñun ñi ko wóoluwut wuy ji wuñu ko, parce que jàpp nañu ne li mu sumb sumbug naxaate la. Te bokk naa ci ñi nga xam ne du ñu dem ci lu ñu gëmul. Réew mi dafa am ay jafe-jafe. Jafe-jafe réew mi, dañu amoon yaakaar ci moom, jiital ko ne ko fal nañu la pour 10 at. Jafe-jafe yooyu tey la gën a metti. Gone yi génn ci mbedd mi, dama wax ne soxlawuñu ku leen yedd, dañu soxla ku leen yërëm.
Bougane Gueye, njiital Gëm sa bopp, déclaration boobu def gannaaw ba mu daje xalif général des Mourides. Kaddu yi nga xamante ni ministre des Affaires étrangères yëkkati na ko. Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom. Ñu dal di ko door rek wàllu football, xibaar yu ñeel équipe nationale bu Sénégal di waajal jogante nar a dox ci weeru juin bi diggam ak ñii di waa Benin ci lu jëm ci wàllu cinquième journée lii di qualification Coupe d'Afrique des Nations 2023 ci Côte d'Ivoire, ak itam jogante xaritoo gu nar a dox ba tey ci weeru juin bi seen digg ak ñii di waa Brésil ci Portugal. Ni ki dem nag, lu tolloog 20 joueur daal nañu kon bokk tàggatu ci 26 yi nga xam te ñoom lañ daal di kon bokk sélectionné ngir ñu daal di bokk ci googu li jongante. Démb nag ñu ko doon amal foofu la ci annexe stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Gannaaw ba fi jeexee nag, leen tàggat di Aliou Cissé am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu ànd seeg Soda Thiam.
Mu di ab séance d'entraînement gu njëkk goo xamante ni nemmeeku nañ ci lu toll ci 10 joueur ak 9 yu nekkoon ci biir terrain annexe stade Maître Abdoulaye Wade. Ismaïla Jacobs nag moom moo nekkoon 20eelu joueur bi, waaye bokkul woon ci séance d'entraînement bi.
Tàmbali nañu liggéey bi tey si 26 joueurs yan nañu ko sélectionné, 20 joueurs ñoo fi nekk. Commencé nañu liggéey bi. Normalement dinañ fi toog fii Sénégal pendant une semaine pour préparer ñaari match yi nga xam ne dañu war a jouer fële ci Cotonou Bénin, ak beneen match bi ñu war a jouer contre Brésil fële ci Lisbonne. Restant équipe bi dinañu joindre fi nekk 2 fan wala 3 fan. Vraiment dinañ am l'ensemble des groupes yoo dinañ teew vraiment pour que liggéey bi gën a dem ci kanam.
Sénégal naam qualifié na ba noppi ci CAN Côte d'Ivoire 2023 bi, waaye lu ñeel juróomeelu bëccëgu jëm ci segg gi nag, seen digganteeg Bénin lu am solo la, bu ñu sukkandikoo ci kalandi tàggat di Aliou Cissé.
Match yu am solo la. Peut-être que ñenn ñi mën nañ gisee ni que ñaari match yi du ay match yoo xam ne ay match en jeu la. Comme nu ma ko waxee rek, c'est important tamit que si genre match yi ñu mën a may chance yenn xale yoo xam ne amuñu habitude gis leen. Tey yaakaar naa ni que match Cotonou bi comme match Bénin bi nga xam ne match bu am importance la pour Bénin et pour ñun tamit, ñu mën a may chance xale yi nga xam ne amuñu habitude jouer.
Ci jamono ji nga xamante ni Sénégal dafa amoon ay yëngu-yëngu, kay tàggat gaynde yi biral ni xelam musta dem ni moom ni fédération ngir ñu tuxal li nga xam ne moo di regroupement bi.
Musuñu am intention délocaliser dara parce que ñun fii lañ dëkk. Kon Sénégalais yëpp tey seen xol équipe nationale bi mi ngi ci, te bëgg nañu équipe nationale bi nekk fii, ñu yëg leen, yëg xale yi nga xam ne jógee nañ fu nekk pour ñëw défendre équipe nationale bu Sénégal bi. Di ñaan Yàlla vraiment jàmm dellu ci réew mi, parce que jàmm ci la lépp xëcc.
Ñaareelu séance d'entraînement wu gaynde yi nag dañ ko amal niki aljuma ji ba tey ca terrain annexe bu stade Maître Abdoulaye Wade. Ña nga xamante ni nag ñoo teewul woon ci googulee tàggatu moo di Alfred Gomis, Youssouf Sabali, Iliman Ndiaye, Idrissa Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté ak Crépin Diatta.
Soda Thiam, jërëjëf. Jàppale nag tey ji itam gaynde yi dañu amal geneen séance d'entraînement foofule ca Diamniadio ci bu 18h jotee. Ba tey ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram, waxtaane bile yoon lii di affiche finale Coupe d'Afrique des Nations mu jagleel moins de 20 ans yi ci Argentine lañ ko daal di amal. Sénégal bokk na ci laat na muy daal di toog. Lii di finale bi nag danañ ko daal di amal diggante Uruguay ak ñii di waa Italie. Démb waa Uruguay nag si wàllu demi-finale dañoo daal di éliminer Israël 1 bal ci dara. Italie moom daal di éliminer Corée du Sud 2 bal ci 1. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane wàllu basketballu jigéen ñi ak afro basket bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ca Rwanda lañ koy fas yéene amal. Sénégal nag dana ca bokk ci weeru juillet, foofu lañ koy daal di amal ca Kigali. Gannaaw bu ñu siiwalee li nga xamante daal moo liste joueuses yi nga xamante ñoom ñoo nar a kon bokk teewal Sénégal wala bokk ngir waajal loolu di googule compétition. Ki nga xamante nag moom moo di Pape Nicolas Ndiaye, dab consultant ci wàllu basketball, yëkkati na wax ci xalaatam. Waaye liste bi bu ngeen ko xoolee, am na ñi nga xamante ne ñi nga ca biti réew, am itam ñi évolué fii nii ci Sénégal. Ñu ànd seeg Nicolas Ndiaye mu joxe xalaatam.
Ce qui concerne Aya Traoré, gis nañ ni que année bi tamit def na année bu baax ci D2 espagnol boo xamante ne moom moo fa génne MVP. Xëy na peut-être loolu moo waral Tafa Gueye woowaat ko en sélection, parce que xam nañ ne Tafa dafa bëgg di am ay joueurs yu expérimenté yoo xamante ne gagné nañ Afrobasket 2009 ak 2015 en ce qui concerne Aya Traoré ak Fatou Dieng. Mais ñoom tamit soo gisee ay joueurs yoo xamante ne am nañ 39 ans, am nañ expérience, mais question bi ñuy posé wu mooy est-ce que dinañ am physique tenir rythme bi ci benn compétition bu mel ni Afrobasket nga xam ne c'est très physique. Le 19 joueurs le présélectionné dina am ay tests, dina am ay matchs amicaux, parce que am na suñu bëri ñoo xamante ne dañoo war a def seen preuve, ñu xool lan lañ mën. Ci biir sélection bi am na ñaar ñu bees, ku ci mel ni Sierra Dillard, moom d'origine américaine la, muy jouer poste meneuse, foog ñu xool lan la mën réellement. Gis nañ Aïcha Ndour aussi, moom moo ñuy jouer fële ci États-Unis en université. Gis nañ aussi Yacine Diop bokk ci liste bi. Question bi ñu posé mooy dafa toog 2 ans yoo xamante ne joué wul basket. Ku am talent la, mais ku toog 2 ans joué wul basket, il faut que ñu xool est-ce que réellement dina am condition physique pour mën a tenir le coup. Waaw, ñuy seetlu aussi tamit ci biir sélection ni que benn joueuse rek moo ci basket au niveau local, muy Mathilde Diop.
Non, est-ce que ba tey ci lu jëm ci wàllu tàggat yaram, Barthélémy, ñu daal di waxtaane wàllu lamb ak itam combat gu nar a dox ci diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye, ñu jàppoon ko 30 juillet. Yëfi nag dañ ko daal di dàq ba jëg mi jamono. La ko war nag moo di Balla Gaye numéro 2 neen daal dafa feebar, te loolu da ko xañ mu daal di amal ay entraînement, donte nag la ca desoon ci ay bés ngir ñu daal di kon bokk soobu ci googu lay jogante diggante mag ki nga xam te moo di Eumeu Sène. Donc diir googu du ko mën a permettre kon bokk mu mën ko waajal ci anam yi nga xam ne noonu la ko bëggee. Ci suñu xibaar yi weesu woon, jotoon ngeen dégg kii di Bassirou Babou di manager Balla Gaye. Ñàkkul ni danañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaay xibaar yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.